Minoritaire. Compte tenu de cela ak li fi xewaat ci diggante bi, mais loolu day wàññeeku, mais yokkuwul.
Kon la recette ci yow mooy ni nañu mener combat bi, mais avec intelligence d'abord ci.
Na xale yi jëli seen carte.
yaa ngi Message waaye ndaw ñi.
Waay.
Mais l'opposition pendant ce temps également, li ñu wanee gum ni bon. Yewwi la woon, par moment on nous parle de fuite. De l'autre côté yaa ngi gis ñeneen ñi organiser wu.
Xam nga man franchement.
Waaw, mais waaw, loolu aussi.
Pa Ousmane.
Oui.
Sérieusement.
Oui.
Man dama jaaxle. Dama jaaxle. Par exemple, bu ma xoolee ci élection législative yi mujjee am rek, daanaka amoon na ñaari pôle yu taxawoon. La majorité présidentielle ak l'alliance Yewwi Wallu. Bi ñu demee, ñi am nañ 82 députés, ñi am 80 députés. Sénégalais yi tàmbali nourrir espoir, di yaakaar. Non alignés yi, non inscrits yi, ñeneen ñi des am 3 députés, muy 83, ñu majoritaire. Am kenn ku njëkk daal taxaw moom ni
Génn.
Sénégalais yi, li ma leen waxoon, génn naa ca, dem naa fekki mouvance présidentielle bi. Ñoom ñu dese kon 80 ak kii.
Waa bokk
Léegi qu'est-ce qui s'est passé ci 80 yooyu? Bi ñu defee en fait le bureau de l'Assemblée nationale, il y a 4 17 membres, plus les trois présidents de groupe, muy 20. Mais 17 yooyu quasiment 9 ak 8 la woon. Xam nga kooku ñoo témboo de. Ñoo tolloo. Mais qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Ci ay problème yoo xam ne nee nañ am nañ ko ci seen biir.
Seen biir.
Renforcer nañ fi mu nekk nii Benno Bokk Yaakaar.
Benno.
Moo tax gis nga ces alliances là ak i nangam.
À l'Assemblée nationale.
Man franchement gaw ma ko. Je n'y crois pas. D'autant plus que fi mu nekk nii, am na ci ñennat ñoo xam ni des gens yoo xam ni ils ont toujours servi, ils ont toujours été, en tout cas ils ont travaillé avec Macky Sall. Nga bëgg ni ñooñu tey jii am na lu fi changé ba ñu mën a ñëw ni la Macky mi ñu doon wax ni moo baax te ma ko doon défendre, fi mu nekk nii moom mooy ki bon ki. Et les gens veulent nous faire gober ça. Mais très sincèrement, Pa Ousmane, man sénégalais yi, man dama xamul ban problème la ñu am. Gis nga ces gens là nous prennent pour des demeurés. Ni ñu ko nguur gi jàppee, lu bari ci opposition bi noonu la ñu ko jàppee. Mais quelqu'un koo xam ne moom mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar, mu ne campagne am ba mu jeex, dem ba ñu war a séddale gâteau bi, ñu ne ko xañ nañ la ko, mu génn léegi nii gars yi ma àndaloon baaxuñu. Kooku réew mee ko tax di xeex wala boppam a ko tax di xeex?
Te kooku dañ ko war a ràññee la tegee ko ne.
Ah bien sûr, te tey jii lépp moom dañoo boole lépp, maanaam def ko njambaat moo xam ne suppu kànja rek, ñu ne léegi vraiment ñii ñooy patriote yi. Du tout, non.
Waaye ci yow aha ñooñu dañ lay war a teg na le bokku ca.
Non. Mais kooku Macky Sall ma ko taneel. Ànd ak moom, ànd ak Macky Sall moom ko gënal. Macky moom pare na, moo tax mu tudd Macky Sall. Mais ànd ak moom, ànd ak Macky Sall moom ko gënal. Parce que li wér te wóor mooy réew mi tax koo xeex, mais boppam a ko tax di xeex.
Kooku benn la ci opposition bi ku ñu war a bàyyee xel, tegee ko ne.
Du fa jeex, du fa xaj, du fa jeex, du fa xaj. Alors loolu nag laa wax ni gis nga, il faudrait que ñu vraiment assainir le champ politique bi. Il faudrait que ñu rafetalaat ko. Il faudrait que ñu articuler ko autour de valeur.
Mais ni ko defee, bu dee ni pôle yooyu ñoo fi ne, bu dee ni ñooñu lañu jàpp ni ci yaakaar yi ci ñoom la ñu ne.
Mo Waaw, c'est-à-dire loolu nag njuumte la.
Finalement, ouais.
Njuumte la boobu ba léegi, 60 ba léegi ñooñu la ñuy gis, socialistes, libéraux, ñi ñuy wulli sénégalais rek. Kii bu wullee wulli ba sénégalais yi di xam, ñii doggali ñu ba ñu crise, bu ñu ximmalee ñiy dóoraat ba ñuy bëgg dee, ñiy dóoraat ñu. Nii la ñuy awale boobu ak léegi, ku dóor ba sonn jox sa morom mu dóor. Loolu nag moo tax ñu mel ni man dugg ci landerneau politique bi, dugg ci yëf yi. Xoolal ce qui s'est passé aujourd'hui, on nous parle de plus de 200 et quelques candidats.
Candidat.
Mais loolu man dama ni c'est à saluer. Xam nga ban lecture lañ ci war a njëkk a def? Mooy ni dafa mel ni sénégalais yi wane nañ ni léegi seen mbirum bopp, seen mbirum li ñu bokk yitteel na leen. Absolument. Bu doon deux personnes rek la ñuy gisaat ba tey ñu naan ñu parti kaay leen, man dong maa man dong nga ko xam, ñu topp ci ñoom. Ñu ñuy wax ay courant de pensée yoo xam si kenn xamul fu ñu jël jóge. Bu boobaa y a lieu de s'inquiéter. Mais aujourd'hui on se rend compte que ni bari na sénégalais yi jóg nii, mais lii nu maase bokk kat waratuñ ko bàyyee gars yi rek. Mais déjà loolu c'est positif. Alors loolu moo lay wax ni la gis nga affaire bi ça va se renouveler. Naxaate yi fi nekkoon ak njomboronte, muusante, Sénégal comme marché muusante, naxante yooyu moom mooy jeex ci réew mi.
Waaw, mais sëñ
Gis nga maa ngi déglu sëñ Cheikh fi may daaneel nii rek, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Maa ngi déglu ba maa ngi posté sax kàddoom yu am solo yu gànjaro yooyu. Nee na am réew bu tolloo ci crise.
Ba jaxasoo, réew mi yàqu. Alal ak ay diplôme du ko defar, jikko moo ko defar. Parce que li ëpp solo ci kaw suuf si, valeur yooyu la, jikko la. Ñun suñu problème yépp lenn kese la, mooy mbirum jikko. Loolu nag, ni mu amee ci ñuy saytu, noonu la amee ci biir askan wi tamit, il faut le reconnaître. Moo tax démb wax naa ci fenn ni président Macky Sall mën naa doon président bu Sénégal, ndax ñun Sénégalais yi nag kenn gën ñoo tordu. C'est ça, c'est ça la vérité, c'est ça la vérité. Li fi xew ci réew mi, xam nga ko, sëñ bi, ah, li fi xam nga problème mu valeur la ñu am, problème mu jikko la askan bi am actuellement. Te loolu nag, il faudrait que ñu jéem a taxaw nag, def violence ci suñu bopp pour régler mbir mi, joyanti ko.
Oui, mais kan la ci yéen?
Hein?
Ñu ngi jëm pëccëxoo bi bëri na.
Waaw.
Xamuñu kii.
Waaw, waaye bu pënd bi Bu pënd bi wuree.
comme ni ko waxee. Waaw, pënd bi kañ lay wuri? Parce que ba léegi yéen a ngi ci léewtoo bi ci diggante déjà seen biir opposition bi, tamante bi du diw kee ma war, kee du war, kii nii nangam.
Bu pënd bi wuree.
Yaa ngi dégg sax ñuy wax ne xëy na am na ci ñoo xamante ni nekki na Ousmane Sonko jamono ji moo leen arrangé. Yooyu yëpp ñu koy gis. De l'autre côté ñuy xoolante en chien de faïence. Finalement kan la ci yéen? Te nee nga jikkoo koy réglé, kan la? Nu ñuy nattee jikko? Naka lañ koy nattee?
Ñi natt jikko simple na. Xam nga actuellement, bu nee ma la constitution du Sénégal, dañ ciy wax à l'article 28.
Oui.
Pour nga présider réew mi, il faut nga mën a lire français couramment, man ko wax couramment, man ko bind aussi couramment.
Oui.
Loolu rek expliqué ma lan moo tax réew mi taggatémbe te du dem. Loolu rek expliqué na ko. Li ñu waroon a wax mooy ni réew mi, kuñ mas a wax ci nga def parjure, kuñ mas a wax ci nga wax lu dul dëgg, seede lu dul dëgg, kuñ mas a xam ci nga jël alalu jàmbur, mënoo jiite réew mi. Loolu luñ mën a xam la. Ci ay valeur la ñu war a sukkandiku, parce que xam nga njiit lu mu soxla. Amul benn mbindeef muy dox ci kaw suuf si koo xam ne xam na lépp. Amul, ça n'existe pas. Da ngay xam lii umpale lee, xam lii umpale leen, xam lii umpale leen. Waaye yow mi jiitu, dafa am ñaar yu mënta ñàkk ci yow.
Mooy?
Mooy nga jub. Boo jubee ba noppi, am yërmande ci ñi nga xam ne ñoom nga yilif. Njub googu nag bari na lu ci mën a dugg. Am le sens de l'écoute, mën a déglu nit ñi, bañ a yaayale sa bopp dara loo xam ne si da nga koy xañ nit ñi ci boppam. Dafa am kilifa gu mag dafa mas di wax ak président Abdou Diouf ni ko: man de xaw ma nu ñuy yoreem réew, waaye xam naa nu ñuy yore kër, nu ñuy yore aw nit ak nu ñuy yore ab dëkk. Yow may kilifa kër ga wala nit ña wala dëkk ba, soo xëyee lépp lu ñu soxla da ngay dem wuti ko. Soo ko wutee ba indi ko, da nga koy teg ci pénc ma. Xanaa loolu mooy transparence, ñëpp yem ci. Nee na boo ko séddalee ba noppi, nee na séddale ga mënoo caa njëkk a sédd sa bopp. Yow da ngay séddale, yow sa cër mooy lan? Séddale yi nga ko séddalee, loolu mooy yow doo ci am. Loolu mooy njiit. Voilà ce qu'on les gens qu'on doit en fait promouvoir. Ñooñu la ñu war a gën a dooleel ci réew mi pour ñu yëkkati réew mi.
Te nii lañ ko war a waxee.
Valeur kese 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 la réew mi am. Ay njiitu jub képp lañ manqué. Les gens se remplissent les poches. Fi nga fi dégg ci ay scandale à milliards. Milliards yooyu ko moom, mais sénégalais ko moom, non? Et pourtant ñett ñeent nit ñoo koy lekk. Man loolu xaw ma ban biir a ko mën a reesal sax. Wax ay nit ci wax ja nga dellu ci waat ca ginnaaw, jaay nit doole ci loo xam ni nëbboo ci dara, loolu du ak maandute. Kon nit yi Mais absolument, sénégalais yi lan lañu am, ban gis-gis lañu am actuellement ci justice bi?
Ci justice bi kon, waay.
Mooy jàpp nañ justice bi tëddeewul njaxanaay. Sénégal ñun ñëpp, en tout cas man dégg naa ko, gis naa ko, tey jàppuma ni am na sénégalais bu ko musul, bu ko gisul it dégg na ko. Nit séq ak yow, yaa ko tooñ wala moo la tooñ, mun la danaa la dumate, sama loxo du la laal. Vous pensez que ça c'est normal dans un pays sérieux? Man la président de la République sax warta am prérogative yooyu ci bundu xataal ku ko neex. Soo génnoon fii dong dajeeg benn procureur mbaa nangam dong, boo moytul mu klaxonné nangam, bu ko neexee jël sa kii yónnee léegi ñu ñëw jël si la. Fan la ko teg?
Dara justifié kon jàpp gi ci yow
Fan la teg loolu laa wax, fan la ko teg? C'est-à-dire dans un état de droit, tout doit être consigné dans des textes d'abord ba pare, ba ñu xam ne lépp lu nit ki def, lii moo tax mu def ko te fii la ko teg. Mais nit ki jaay doole moom ci réew mi moo fi am. Loolu li ma lay wax ni xam nga ko. Sénégalais yi may suivre xam nañ loolu, jaay doole moo am ci réew mi. Jaay doole googu nag moo war a dakk.
Mais def ko pour lan?
Def lan ci?
Léegi jaay doole bi pour lan? Ban objectif la ci am?
Ah, mais laaj ko ñi koy def. Macky Sall, jaay doole gi mu nekk ci réew mi, da nga koy poser la question. Dafa mel ni xëy suba ba ngoon.
La, waaw.
Xëy suba ba ngoon, non, c'est-à-dire loolu moom xëy na moo ci gën a mën a tontu. Waaye suba ba ngoon daanaka toroxal lu bari ci Sénégalais yi ci la nekk. Combien de Sénégalais actuellement ñoo nekk ci kaso bi?
Te ci xayma yi mujj de, on parlait d'un millier.
Combien de Sénégalais ñoo fi dee ci 12 ans yi mu fa nekk? Te gis nañ ci koo xam ne au Parcelles Assainies, un policier moo jël bal laa wax, vidéo bi ñëpp a ko gis, ni ko tëll yéeg ci auto police dem yoonam. Boobaak léegi dégguma lu ci xewaat. Entre parenthèse rek, xoolal li xew Pikine bërki démb.
Waaye.
Waa gars ñëw naan ne maay xawma lan commandant.